Ngi lay fay. Su ma la nuyoo ba pare, damay nuyu sa gan di professeur Niang. Maa ngi koy ziar, di ko dalal ak jàmm. C'est avec un immense plaisir ñu la fiy dalal ci kepparum xam-xam.
Jërëjëf soxna si. Xanaa di wax bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Bismillah, barke borom Tuba. Asalaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu sa mbokk yi nga àndal. Di nuyu Mouhamed. Waaye nuyoo yi nag ak ziyaar yi, ñu ngi koy tàmbalee ci alxalifatul aam de tarixatul murida, Cheikh Mamadul Muntaqa.
Macha Allah.
Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di beral am nuyoo ak ziyaar sunu sëriñ, sunu jëwriñ, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Sëñ Modou Kara.
Di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal. J'espère que plateau bi tey li ñu fi waxtaane lépp dana nekk lu amal njariñ Sénégal. Donc je suis à votre disposition. Maa ngi leen sant bu baax ci dalal bi. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Aïcha, ñu di la fay yow itam bu baax a baax.
Naka nga jàngatee dans un premier temps njàng mu kawe mi au Sénégal?
Waaw, merci Mohamed ci laaj bi. Ni nga ko waxee, ñu ngi siyaar bu baax encore sëñ Modou Kara. En fait, njàng mi ak njàngale mi moom bari na ay jafe-jafe. Bari na ay jafe-jafe naturellement, comme yeneen secteurs yëpp Sénégal. Xam nga pays sous-développé moom, lu ci ëpp, pour nga jël benn secteur te doo fa gis ay jafe-jafe, lu compliqué la. Mais nag wàllu njàng dafa nekk secteur bu névralgique, parce que mooy former les citoyens de demain. Surtout nag université, nga xam ne c'est le temple du savoir. Ministres yi fa la ñu war a génnee, les avocats fa la ñu war a génnee, les agriculteurs de demain. Mboolem ñi nga xam ne secteur bu ñu mën a nekk, foofu lañ leen di former. Foofu dafa am lu am doole lu mu am. Malheureusement nag, système bi ñu hérité ci colon yi ba système bu baaxul la déjà. Parce que li ci ëpp, rapport yi entre étudiants yi ak professeurs yi, c'est des rapports heurtés. Des fois rapports yi entre étudiants yi ak l'administration, ay rapports yu heurtés lay doon. Da gis ngeen ba tàyyi ñuy lakk ay biso, di toj ay oto, et cetera. Est-ce que ku war a yor mi ëllëg war naa mën a dem ci mbedd mi di toj ay oto, wala sax muy séquestrer professeur?
Quand même.
Yow ki lay jàngal, nga jàpp ko di ko séquestrer. Et ça, j'ai vécu ça en tant qu'étudiant, parce que j'ai fait l'université Gaston Berger de Saint-Louis. Ñun grève nañ ba tàyyi, ñu tëj campus bi, ni professeur du ñu añi tey. Ki lay jàngal nga ne ko doo añi, bëgg ko punir. Ça, c'est compliqué. Te loolu li nga wax léegi rek, ñàkk sukkandiku ci suñuy valeur moo ko waral. Ndax ñun, on est à 96% de musulmans. Mais lan moo ñuy teree li l'islam am, ñu ci référé wu? Donc loolu bu ñu ko deful rek, dafay indi ay problèmes yu bëree bëri. Ndax étudiant bi fayeekuwul bourse, di grève. Mais am na sa benn moroom ndongo daara bu nekk ci daara, xalaatul bourse moom. Moom lu mu yàlla lay xalaat.
Wallaay, te du génn, du grève, du toj bus, du loolu moom.
Xalaatu ko. Toi, tu as ta bourse. La cinq bu jot, te bourse du salaire. Bourse, c'est une aide.
Quand même.
Te aide kenn waru cee xeex.
Aide dañ lay dimbale rek.
Dimbala.
Ah waaw, xam nga loolu kenn mënu ko expliquer.
Absolument.
Ah la Sëñ Tuubaa dafa wax ne laa tastaxil bi risqi id rabbul wara mutakaffilu alladi yata'allam. Maanaam kuy jàng bu mu jéem a lijjanti affaire wërsëg, affaire xaalis. Ndax Yàlla mooy ki gàddu wërsëgu kiy jàng. Yow jàngal rek yow. Loolu bu ñu ko comprendre woon, lu bare bari dana xaw a woyof. Man, j'ai vécu à l'université Gaston Berger, ñu grève, barrer la route nationale. Te Saint-Louis, boo xamee Saint-Louis, bizarrement benn tali rek la am buy dugg, mooy bi jógee Fouta. Boobu ñu jógee Mauritanie ak Richard Toll ak Matam ak ñëpp la ñuy jaar. Boo ko baa boo ko daggee, dagg nga Saint-Louis en deux. Mu nekk lu métti, ay épreuves yu ñu vivre yoo xamante ne bii c'est malheureux. Man jour boobu, je me rappelle, am na sax benn bébé bu faatu foofu, bu fa dee. Parce que yaayam dafa amoon rendez-vous à l'hôpital. Bi mu ñëwee foofu, ñu téye ko, munul jàll.
Ci Yàlla.
Bon, moom aussi elle a été un peu dëgër bopp soxna si tam, parce que dañ ko ne comme université am na maternité, am na kii, am na fu ñu mën a fajoo. Est-ce que doo dugg fa? Mu ne moom dafa am rendez-vous à l'hôpital de Saint-Louis. Taxaw foofu téye xale bi ba xale bi mujj fa sedd. Ñun ñëpp keroog dañoo am kersa, parce que est-ce que responsabilité boobu ñun ñëpp partagé wuñu ko? Donte moom ku mel ni man demul woon au front. Mais en tant qu'étudiant da nga xam ne endossé nga responsabilité bu diis, mooy bakkan boobu rot foofu. Ci étudiants yi ñàkk gu ñàkk conscience que ci ne am na loo xam ne gannaaw ëllëg ñoo war a jiite réew mi, da nga xam ne comportement yoo xam ne waru leen.
Très bien.
Te malheureux, et c'est malheureux, et c'est malheureux. Te il faudra que ci li ma jàpp, ñu yaraat leen, am un li waaj naan un nouveau type de Sénégalais, mais un nouveau type d'université, une nouvelle type d'université, wala un nouveau type d'étudiant, pour que ñu xam ne kat yàq ak toj du loolu mooy jariñ.
Très bien, wala un nouveau type de professeur, parce que professeur bi jàngale université di génne ay xiita ak kii, loolu tamit.
Loolu da ciy baax.
Royukaay la.
Royukaay la.
Moo tax kàddu yi sëñ Cheikh yi dafa am solo. Tant que amuñu président de la République bi jiite conseil kii, conseil des ministres, dem ca jàkka ja nodd, réew mi mënta avancer. Donc professeur, ngeen créé benn réseau des universités mourides du Sénégal. Ñu di ko dégg lu yàgg-yàgg ay activité. Man nag damaa sob, damay dem luñ mutu ba xam lii lu mu wundu.
Ngir téléspectateur mën a xamee loolu lu mu. Alors pourquoi cette création réseau boobu ak lan moo leen poussé ba ngeen créer ko en tant que universitaire?
Waaw, réseau des universitaires dafa réunir ay étudiants ak ay professeurs. Du rek ay professeurs yu beru wala ay étudiants yu beru, mais tout ñëpp ñuy gravité autour de l'université. Parce que université espace bu ñu war a pacifier la. Ma saa ko wax benn jour le recteur Ndiawar Sarr, Ndiawar, recteur bu UGB. Ma ne ko war nga fexe ba nit yi diine yi ci université gën fi am doole. Parce que mosuloo gis ñuy toj, nga fekk fa koo xamante ne bii dañ ko yare ci daayira Tijaan yi wala ci daayira Murid yi wala ci daayira Laayeen yi. Mosuloo gis ñu sekke say professeur nga fekk ci ñoo xam ne ci diine lañ leen yare.
Quand même, quand
Parce que nit ñi dañ leen a boyal. Xam xoolal gone goo am 18 ans, 20 ans, nga jëlee ko kër yaayam, di ko fay bourse, jox ko chambre, jox ko liberté totale. Mu am doole yi mën a contrôler 90 000 étudiants. À l'université de Dakar, ils sont plus de 90 000. Te am na ñoo xamante ne bu ñu demoon seen kër, ñi jiite étudiants yi fii, bu ñu demoon seen kër, xam nga lu ñu leen doyee seen kër? Fatal télé bi ak sangal xar yi. Nga ñëw jiite 90 000 étudiants, boo leen nee toj leen, ñu toj léegi. Boo leen nee au front, ñu dem au front. Mais kooku bu conscience am baaxul, naka lay demee?
Tout à fait, absolument.
Donc c'est important aujourd'hui, Mohamed, bu ma déggee professeur Niang, moo di que dañu war a boole jàngale mu tubaab bi ak jàngale mu diine.
Exact.
Wala njiit yi nekk ci kanam di jàngale gune yi, nañu am base religieuse ak spirituelle bu xaw taxaw.
Exact.
Très
Bu ko defee rek, du ñuy yee, du leen yee ci fitna, waaye dinañ yee ci àddina.
Vous avez tout compris. Vous avez tout compris.
Absolument.
C'est important.
Vous avez tout compris. Loolu
Mais loolu la privé catholique yi di def. Moo tax ñu réussir seen éducation ndaw.
Voilà, léegi nag
Te loolu ñun daf ñu war.
Merci beaucoup.
Très bien.
Ouais, c'est ça.
Boo demee église catholique kii, le privé catholique, dañuy intégrer njàngaleem diine ci seen wër. Mais lan moo ñu tere, lan moo ñu empêché ñun valeurs yi l'islam jàngale, ñu di ko jàngale à l'université, di ci yar nit ñi ak étudiants yi conscient que ci ne maanaam loolu yàqul dara ci sa njàngam tubaab?
Donc réseau bi boobu, loolu bokk na ci orientation.
Loolu mooy principe am principal, mooy fexe ba nit ñi seen jikko yi ak seen melokaan yi dëppoo ak lu civilisé, lu set. Te ñun jàpp naa ne l'islam dara gënu ko set, dara gënu ko civilisé. Am na ñoo xam ne université lañ feree iji, fa lañ jàng seen ay laxdar yi, fa lañ jàng tasawudu sixaar, fa lañ jàng tasawudu subaan, fa lañ jàng nax yu xadaayil xaaj. Ba tey jii boo leen gisee doo xam sax ne ñi jàng nañ ay tubaab. Dañoo nekk ñu correct. Citoyen boobu, modèle boobu la Sénégal soxla.
Tout à fait.
Mais soxla modèle boo xam ne da ngay toj université, toj campus, toj lépp, dem def ay ngénte tubaab bu kenn mënul comprendre.
Te yaay yow au final sa bopp ngay yàqal.
Asma, xam nga ngénte tubaab?
Ngénte tubaab.
Waaw.
Asma xamoo ko. Jaaroo université bii jaar, xam naa jaar nga université, mais bii moom ko jaaroo ko.
Voilà.
Ngénte tubaab xam nga ko?
Waaw.
Xamoo leen ngénte tubaab?
Luy ngénte tubaab?
Ngénte tubaab, ngénte tubaab.
Waaw, professeur.
Étudiants yi bu ñu meree wala ñoom leen naqari, dañuy dem resto lekk te duñ fay.
La fay lekk ñu dóor ko fa.
Dañuy lekk te duñ fay. Te université Gaston Berger moo nekk, nga xam ne ils sont ay 12 000. Bu ñu doogee benn jour ngénte tubaab, l'État perd 20 millions.
Tu as vu.
Ils sont 12 000. Xalaatal 90 000 étudiants yi nekk université Dakar, bu ñu defee benn jour ngénte tubaab. Man daanaa fekk université ñu def ay 8 jours ngénte tubaab.
Donc professeur, réseau bi, est-ce que dina participer à ce que au-delà njàng mi mu contribuer ci yar peut-être ki bokk ci réseau boobu wala étudiants yi nga xam te ne ni dinañ fréquenter ci wàllu?
Exact. Exact. Ñooñu nag lañ bëgg a yar, étudiants yi nga xam ne ñoo tàbbi dans le réseau des universités mourides du Sénégal. Ñu fexe leen lu ñu leen yaree. Wax leen njàngaleem Sëñ Tuubaa, pour que ñoom ñu xam ne ay dongo la ñuy jàng. Te Sëñ Tuubaa dafa bind lu ñuy wax viatique de l'étudiant. Maanaam Waaw, am na viatique, mu ngi tudd kun kaati man Léeg durri wal bu saatanal xasdan watalul jële yaa mutaallim.
Ah oui? Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa dafa wax ne yow étudiant bi jàng, del nëbb say tiis ak say coono, bul nekk di jàmbat foo toll. Laa tasaxel bi risqi id rabbul wara mutakaffi rizqa alladi yataallamu. Bul lijjanti affaire wërsëg. Daawim ala darsin ulumi mutaalian yaa way xatim si li tawaayata jam-jamu. Mu ne jéemal foo toll di jéem a réviser say leçons, di jéem a xoolaat, di jéem a jàngaat. Bul rek jàpp le professeur bi jox, mais boo demee jéemal a nekk di gëstuwaat ak di jàngaat. Te it na nga nekk ko mën a muñ xiif.
Waaw, étudiant xiif
Yow ndaw da ngay muñ.
Il faut nga mën a muñ xiif. Moom mu ne man sax damaa yéemu. Sëñ Tuubaa mu ne daf maa jaaxal ki bëgg am xam-xam te ragal xiif. Nee na man kooku damaa yéem, man damaa jaaxal. Sëñ Tuubaa nee na kooku man jaaxal na ma.
Et aujourd'hui, Papa Sane, dama ko nam, xam naa Waaye dañ koo nam ñu ñëpp.
Dañ koo nam.
Mouhamed, lii c'est tellement important parce que notre jeunesse est en train de partir en besogne et que aujourd'hui je pense que base religieuse bi moom lañ leen rooful
C'est ça, en fait.
Absolument.
à temps bi ñuy ut ñu dooleel tubaab bi ci ñoom ba nga xam ni xam nga tubaab comme amul Yàlla, bu demee ba jaaxle rek il se retourne contre lui-même
Absolument.
Très bien, c'est ça.
et c'est-à-dire contre l'humanité. Et ce serait important. Yàlla na leen Yàlla dooleel, ñun ñëpp ñu dem jàngaat.
Ouais, bien sûr, mais.
Boo xoolee bu njëkk ba, Mouhamed, Tout le temps da daan jiitu ci xale bi.
Waaw.
Boo léegi la ñu commencé naan crèche, après nga jékki-jékki dem jardin.
Moyenne, petite.
Waaw, ba màggaale ko. Léegi professeur bi nga xam ne dafay ñëw sa kër di la jàngal arabe, doo concentré wul, nduruwul ak nga ko xale boo xam ne dafay jël àlluweem dem ci daara ji. École franco arabe bi aussi daan na fi, daan naa gis daf fi daan bëri, mais période bi nii dafay gën di wàññeeku. Xam naa est-ce que du diine bi aussi moo foofu la ñu faayee daal.
Mënul ñàkk.
Il faut aussi mentionner que ni ci université yi am na ay association xam ne ay ISBU la, ñoom seen ma connaît, donc ñooñu ñëpp c'est à encourager aussi.
Léegi kuréel bi, yow, très rapidement, professeur, ndax law na ci Sénégal yëpp ba ndaw ñi, ni ko Asma waxee, ku ci nekk mën cee tàbbi? Amaana man mi bokkul sax peut-être ci réseau bi, mën naa gis maanaam doxalin wi am solo rek, ma ñëw tàbbi ci ngir sama njariñ.
Voilà, bah, bonne question. Kuréel bi, boo gisee ñu tudd réseau des universitaires, mooy université Sénégal bi, réseau public yëpp la, lépp la lëng. Université Dakar, université Saint-Louis, université de Bambey, université Ziguinchor, université de Thiès. Loolu mooy les cinq universités publiques du Sénégal. Ak université privée yi, muy Dakar Bourguiba, di Amadou Hampâté Bâ, ba ci université catholique de l'Ouest africaine UCAO. Ba ci yenn école de formation yëpp. Liñ bëgg a conscientiser lu nit ñi mooy ñu xam ne kat actes yi ñuy posé à l'université, demee bu ñu demee au niveau de l'administration, même les mêmes actes la ñuy posé. Boo déggee ñu ne ministre lekk na nangam wala ministre sangam def na scandale sangam, parce que à l'université ba mu nekkee di ko formé, ndax nit ñi yow booy formé wu li ci li nga nekkoon, boo màggee, boo demee dans l'administration, loolu ngay
Moom ngay développé.
C'est vrai.
continuer. Bu fekkoon ne comprendre nañ bayit bii ma lay wax, benn bayit bii ma lay wax.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dafa wax ne fal ilmu laa yoxtaa liman yaxshaata wan Bal rabbuna abdan saburan.
Cey bii professeur.
Professeur neex na ma.
Professeur bii.
Bii neex na ma.
Xoolal, gis nga lii, Sëñ Tuubaa dafa wax ne xam-xam Yàlla du ko muy mukk ab tooñkat wala mooykat. Yàlla du la may xam-xam mukk.
Dëgg la de.
Dalay jaaxal nag. Léegi pourquoi nit ñi am diplôme? Ñaata diplôme nga gis ñuy chômer? Am ngan di diplôme, mënuñoo am sax liggéey.
Billaay.
Dëgg la.
Fu ñu dem ñu rejeté leen, parce que dañoo tàmmoon tooñ.
Ndeysaan.
Tooñ baax.
Dañ doon lor ay nit fu ñu toll. Léegi loolu daf lay topp.
Gaare nga toj te kooku yoonam new ci tooñ.
Daf lay topp. Maire bi nga xam ne war a xëy duggi marché, warul liggéey njabootam, nga baare tali bi, fexe ba demut, mbaa nga toj dëkk bi, lacrymogène yi daw. Kooku amul sax lu dundale njabootam.
Ndeysaan.
Dëgg la de.
Est-ce que ñun dañoo war a toog rek bàyyi noonu? Te lii Sëñ Tuubaa ñu am ko, mu jàngal ñu lii pour étudiants yi, nga xam ne ñoom bu ñu ko appliqué woon, ñëpp ñëpp am jàmm. Te étudiants yi ci laa ne, mais autant que ñun professeurs yi.
Ah oui.
Tout à fait.
Professeurs yi, na ma Yàlla baal, ñi ma ko sañ a wax, am ñoo xam ne kenn gënu leen a sikk. Étudiant bi ngay jàngal mu jàmbaare, nga ne ko bala ma laa may note bu baax nga jaar sama bureau.
Quand même.
Kenn mënu ko expliquer loolu.
Cey.
Kon looloo ngi biir université tamit.
Waaw, lu neexut a wax.
Et puis
Déggal société moom si société rek a ko jeex.
Mais tey jii loolu.
Loolu daa jar a gëstu nag.
Mohamed, Rokhaya, loolu dafa nekk loo xamante ni moi je suis parfaitement en phase ak ñoom. Xam nga lu tax?
Mais absolument.
Diggante université ak liggéey, ci la nit ki di embrasser la maturité.
Dañuy defar jikko, dañuy defar jikko.
La maturité, c'est-à-dire ci ngay commencer am 18 ans, 19, dem commencer xàmme, commencer tànn sa yoon. Foofu la lépp lu ñuy def ci yow di gën a dëgër. Foofu noonu deuxième phase u yar la boo xamante ni c'est très important, parce que ci la ñuy yar sàcc, ci la ñuy yeree fenkat, ci la ñuy yeree nit ku baax ak nit ku yiw.
Luubal Luubalkat yi, waaw, bien sûr.
Luubalkat ak nit ku yiw ak nit bu xam dëgg, et c'est important. Il nous manque cette liaison entre la religion, la spiritualité et le savoir de la dunya, et c'est important.
Absolument.
Franchement, ça c'est un espoir.
Machallah.
Asma dafa jafe.
C'est un espoir.
Asma, dafa jafe bu ñu gisee professeur boo xamante ne moom ñaari facette la am. Mën nañoo jàngal tubaab, waaye tamit jàngal ñu suñu diine. Loolu plus la.
Ay étudiants xam naa duñu
Ñu mel ni professeurs yi mel ni buñ ko amoon, étudiants yi mel ne ñun duñu xaw a réer.
Ndeysaan.
Voilà.
Mais surtout Mouhamed, dogguma la, mais wàllu luubal gi muy wax ak am importance, parce que yow bu dee da nga yor association, ñu ne la yow yaay trésorier, trésorier bi, nan la ñuy wax?
Trésorier.
Tu vas y arriver.
Ah, moi j'ai un problème avec les TR. J'ai toujours eu un problème avec ça. Donc buñ la waxee ne la yow yaay garder xaalis, ngay jël di coppat di coppat, mooy waral tey buñ la nommé ministre ngay jël di sàcc Ak li mu wax ak am importance.
Wax nga dëgg de.
Ah ouais,
Léegi moo tax ñu épouser idéologie peut-être kuréel boobu. Macha Allah, am ngeen ay activités ci biir. Lan mooy seen activité yi ngeen di def?
Waaw, suñu activité principale nag, c'est des activités scientifiques.
Scientifique.
Voilà. Mooy fexe ba téere yi Sëñ Tuubaa bind en arabe, te fii njàngale arabe bariwu fi doole, te di ko traduire en français ak en anglais, fexe xam-xam bi fekkee étudiants yi, maanaam fexe ba nit ñi li Sëñ Tuubaa jàngalee ci wàllu diine, ci wàllu ngor, ci wàllu jikko, ndax ju xadaayil xaaj fan yi rek ñu ngi soog a terminer benn traduction boo xamante ne bii c'est sous la direction de Sëñ Modou Kara, Bu tudd Laysal Birru, maanaam ak mbaax mooy lan, lan moo dee mbaax.
En plus. Quand même. Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa daf ko bind muy 59 pages, kenn mësu koo traduire. Sëñ Modou Kara mooy xam nañu ko traduire en Laa traduit en français ak en anglais. Xam naa ne waaw, xam naa ne bu ñu koy dédicacé dañ leen invité, incha Allah.
Incha
Voilà, pour que ngeen xam ne.
Waaw, Bi ñuy seetaan.
Waaw, loolu amul problème. Sëñ Modou Kara amul benn problème.
Dina am solo.
Voilà.
Dina baax. Mouhamed Diop, lii dafa am solo ba nga xamante ni il faut que ñu def ko deuxième partie. La jeunesse qui est en train de se suicider en mer a perdu l'espoir tout simplement.
C'est ça.
Ñoom ñun dañu am suñu réalité socioculturelle qui est religieuse à la base, et suñ ko bàyyi ginnaaw rek dañuy réer.
Je sens que tu es en train d'insister sur ça et c'est hyper important. C'est hyper important parce que fi mu génnee dafa am solo. Il faut que ñu teg njàng. Gis nga, am na adage bi wax ne souvent borom xam-xam bu amul ak teggin, day mel ni mbaam bi nga sëf ay téere. Xam nga mbaam.
Dëgg la.
Mbaam nga sëf ko ay téere rek. Noonu lay mel. Moo tax le fait que tu insistes ci loolu mooy jeunesse bi war nañu épouser peut-être idéologie kuréel bi bu mel wala bu wala mini bu nuroog yu mel noonu.
Sans te couper, ma jox la benn exemple.
Waaw.
Man à l'université am na benn xale bu jigéen. Man dafa defoon ay dreadlocks. Mas naa tase moom resto, mu ne ma loo ma seen may tox bu laaj. Yàmbaa la, yàmbaa la. Ne ma cigarette c'est pour les faibles. Jigéen la de ki ma lay wax.
Jigéen, une femme.
Waaw, il faisait droit. Bon, Dafa am réseau.
Boobu BFS xam na.
Seen chambre soo mosaan dem village B, village B nga xam université Gaston Berger, xam nañ village B mooy fi jigéen ñi dëkk. Bokk la fii la, bokk la fii nga xam ne ku la del carrément. Fee dafa ay village la ni wooy village A ay góor la, B ay jigéen la, C et cetera, D ba campus 2. Boo ñëwee seen chambre dañ fa bind à partir de minuit. Dañ fa bind.
Eh waay.
Mooy minuit la chambre bi commencé fonctionner. Gis nga kooku, man ak moom bi ñu commencé waxtaan, ñëpp dañ ne ma da ngay xaru, mais dañu commencé di waxtaan, ñuy échanger di échanger, ma di ko wax yi ci diine. Ndekete moom baayam taalibe Sëñ Tuubaa la.
Ndeysaan.
Mais waxtaan di waxtaan chaque jour, ñuy échanger, ma di ko jox ay téere muy liir. Ba màggal Tuubaa mu yóbbaale ko.
Ndeysaan.
Benn bés mu dem gis Sëñ Murtala.
Ndeysaan.
Xëy suba Ramsès la lañ ko daan wooyee, du turam dëgg nag Ramsès. Turu guerrier la quoi lañ ko tuddee. Mais voilà, mais neneen la tuddoon, du ma aw turam. Mais est-ce que kooku dem nañ ba boo jàngi xasaay day jooy.
Ndeysaan, loolu dafa am solo, moo tax dañ koy taxaw, dañuy dem pause, jël publicité, daal di ñëwaat, c'est important.
Dama for ci yooyu bay une victoire à la hauteur des épreuves. Le retour d'exil de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon. Yéen loolu da leen a intéressé?
Waaw, daf ñu intéressé parce que le réseau dafa bëgg a organiser la célébration du retour d'exil de Cheikh Ahmadou Bamba. Parce que moom dafa demoon jàppante tubaab yi, ñu ja tooñ ko, tuumaal ko, juge ko, atte ko, yóbbu ko. Mu nekk citoyen sénégalais, même bu fekkee ne aspect sax jëmmi tarixa taxul ñuy wax. Mais muy citoyen modèle boo xamante ne bii ku jariñ Sénégal la. Tubaab yi jàpp ko, yóbbu ko à tort. Juge ko. Jugement boo xamante ne bii bu ko gën a jàng amul. Koo xamante ne bii yow mi ko tuumaal yaa koy atte. Xam nga loolu amul fenn ci àdduna.
Wallaay.
Amul avocat. Amul appel. Nga jël ko ne da nga koy déporter. Bàyyi mu bàyyi fi njabootam. Pendant 8 ans nga jëm ko exécuter. Même prisonniers yi nekk fii sax au niveau de Rebeuss, am na traitement bu ñu leen defal. Waaw, am na ñoo xam ne sax di nga leen may sax ñu dem sangu wala nga seeti seen njaboot et cetera. Mais jël bakkanu nit. Sëñ Tuubaa dañoo bëggoon jël bakkanam. Malheureusement ils n'ont pas pu mu ñibbisi waat Sénégal. Ñibbisi gi nag moo rëy. Parce que bu ñibbisi wutoon mën naa am sax seen plateau bi du am. Ndax jàmm mën na fi bañ a am. Ndax mën naa am sax ñun nit ñi waroon doon culturellement suñuy valeur duñ ko am. Parce que aspiration culturelle bi tubaab bi bëggoon, buñ ko réussir Sëñ Tuubaa dara du ko jar. Loolu nag le réseau bi bëgg a célébrer ren, le 11 novembre. Il est revenu le 11 novembre 1902. Donc le 11 novembre 2020, ça fait 118 ans. Lañ bëgg a célébrer. Def benn symposium, comme ni nga ko waxee, un atelier.
Tout à fait.
Boo xam ne on va parler du pardon et de la tolérance.
Jéggale.
Jéggale.
Ndax moom ba mu ñëwee dañuy jàpp ne day fayu, day kii, mu ñëw ne jéggal naa ñëpp.
Kañ ba mu ñëwee moom ñëpp jàpp nañu day fayu. Parce que tey asma yow mii ku la jàppoon traîner la dans la boue, gaañ la, tooñ la, def la lu ne.
Ah oui.
Yow boo amee doole di nga fayu.
Billaay.
Sëñ Tuubaa amoon na doole. Ba mu ñibbisee ñëpp ko gëm, ñëpp topp ko. Waxuma sax doole zahir gi, mais ci baatin rek dañ ko joxoon waa ahlu badri. Xam nga ñoo ñooy ahlu badri? Mooy malaaka yi nga xam ne ñoo wàccoon Badar pour dimbali saxaaba yi.
Ndeysaan.
Ndax saxaaba yi 313 lañu woon. Jàkkaarloog yéefar yi ñuy 1000 et quelques. Xam nga 313 mënut a gagné 1000.
Waaw.
Kon am na ndimbalu Yàlla lu dugg. Suñu borom moo wàccee alfun junni malaayika pour ñu dimbali jullit ñi. Wa alfun ak beneen junni, wa alfun ak beneen junni, muy 3000 malaayika.
Ba mu yàgg Sëñ Tuubaa bax doo diyefan far ñuy wàcc à un nombre incalculable. Yéefa da ngay jékki-jékki seen bopp yi wadd, kenn du xam lu leen daaneel.
Billaahi.
Mu amoon kàttan boobu.
Mu amoon kattan boobu.
Ñoo xaj ci nit.
Ñu jox ko malaaka ahlu badri rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wax saaboo fil bari xiina dóoru. Ba muy dem ànd ak ñooñu dem ba mën a fayu ne jéggal naa leen. Afawtu anil axdaay, jéggal naa leen turnan li wa ci man ngir jëmmi Yàlla mi nga xamante ne nafa xam ne xayri sarmadan la sotti fa moo dox sama diggante ak ñoom.
Yéen ngeen bëgg a boole loolu yëpp jàngale ko.
Ñu jàng bëgg ko jàngal àdduna, waxuma Sénégal. Parce que thème bi ñu bëgg a def ci symposium bi mooy le pardon et la tolérance.
D'accord.
Quelle place dans la vie de Cheikh Ahmadou Bamba pour un monde de paix durable. Adduna sëpp, parce que li tax amuñu jàmm moo dañoo comprendre message yu paix ak pardon bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jàngale.
Ci teewaay nag sang bi sëriñ
Sëñ Modou Kara moom lañ koy def incha Allah. C'est à Thiès, c'est à Thiès incha Allah le 11 novembre. Te yéen ñu ngi leen di invité. Atelier boobu on va sortir un mémorandum boo xamante ne bii dañ ko jébal kilifa yi, wax leen ne leen bu fekkee ne Sénégal secteur yëpp bëgg nañu am jàmm, nañ sukkandiku ci njàngaleem Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Ndax kenn mus a tooñ nit niñ tooñee Sëñ Tuubaa. Kenn musul jégale ni Sëñ Tuubaa jégalee. Et ça, c'est extrêmement important.
Loolu am na solo solo solo, kontaan nañ trop Mouhamed Diop, toutes mes félicitations.
Damaa jàng tey.
Mention spéciale à toi.
Mais après Après symposium bi, il faut que nga ñëwaat.
Chapeau bas, c'est important.
Incha Allah, incha Allah.
Ñu xool lan fa jàngee.
Impact symposium bi sax ñu xool ko, am ay témoignages vu que on va couvrir.
Ndax li may wax foofu mooy boo gisee ma wax la léegi kaawu Ramsès, mooy bari na ñu dérapé, dañ leen a tendre la perche, dañ leen a dimbaliwul. Sëñ Modou Kara boo gisee muy suñu kilifa, suñu jëwriñ, mooy les ratés sociaux ñi nga xam dañoo nekk ci daal vagabondage ak ñi tox yamba, ñi jàpp nekk prison, ñooñu lay récupérer pour jëm leen defar. Loolu nag mooy mission première.
Sëñ Modou Kara la loolu moom nañ ko.
Voilà, c'est ça.
Mais loolu dafa am solo ba nga xamante ni professeur, nit ñi dañu war a bàyyi xel. Gis nga Ramsès googu bu tolloon ci jamono jii nii, tombewul ak ku mel ni yow, tombe ak ku saay-saay ni man nii, dama koy yàq naan kii ku bon la, ku lii la, alors que kenn bonul te Yàlla dafa sopp doomu aadama bi yittewoo doomu aadama. C'est important. Après, quand on parle de Dieu, on n'est pas savant, mais on est de bonne foi, c'est important. Aïcha.
Effectivement nana, foog ñu dugg ci société. Loolu dama lay bàyyi après nga wër taalibe yi fu ñu nekk ci koñ yi, ba xam ñu ngi dem di fëgg buntu kër yi, ba xam lan moo tax fëggatuñu buntu kër yi, ndax am na ñoo xam dañ lay seen rek daal di crochet wala ñu ne la nekk ñu fi, looloo tax amatul mu wàññeeku. Donc loolu nana foog nga jël sa wàll, ma bàyyi la rek nga daal di ko
Joxe ñam nag lu am solo la. Joxe ñam. Ma wax la benn sa boo xam ne en 30 secondes, loo xam ne Sëñ Tuubaa ko jàngale ci Silkul Jawaahir fi axbaari sarairi. Ne dafa am benn waay boo xam ne dafa nekkoon xale di foo ak ay moromam, fa réer ci benn xunti, benn genre grotte, ba am 70 ans musul mooy Yàlla, day jàngal Xuraan, di julli, nga xam ne léppam jaamu Yàlla la. Yàlla dogal mu génn ci biti. Bi mu génnee am curiosité, génn rek gis benn xale bu jigéen. Xoolal ko jaamu Yàlla 70 ans musoo mooy Yàlla, sa lépp jaamu Yàlla la. Génn rek gis benn xale bu jigéen. Yàlla natt ko mu dem mooy xale bu jigéen bi. Bi mu doxee tuuti gis ku ko sarax benn mburu, mu bëgg ko lekk, gis benn meer bu xiif, mu sarax ko mburu ma dem. Bi mu dee, malaaka yi ne suñu borom, malaaka yi seet leen mbiram. Ñu jël 70 ans yëpp jaamu Yàlla yëpp teg ko ci benn plateau. Jël benn yoon gi mu njaaloo ak xale bu jigéen bi teg ko ci plateau bi. Njaaloo googu wat 70 ans moo gën a di 70 ans jaamu Yàlla. Ñu nar ko yóbbu sawara. Mu ne malaaka yi mais def leen tànk, man am na mburu bu ma saraxe woon. Suñu borom ne ah kañ, xool leen mburu ba mu saraxe woon. Bi ñu jëlee mburu bi teg ci beneen balance bi, wax nañ ne balance bi muy daanu waa asamaan sépp dégg nañ léegi ji, looloo ko sauvé.
Te Yàlla mi ngi noonu nag kon
Joxe ñam am na solo.
Nañ koy utiliser waaye avec vraiment pas tout le temps. Te ba pare ñam yi ni ñuy continuer di joxe, dafa am ay baax baax yoo xamante dañ fi nekk. Dafa nekk fii nekk ay secret. Loolu moo lay firndeel ni Yàlla dafa fonk doomu aadama bu fonk doomu aadama. Kon nañ fonkante ci suñu biir. Maa leen bëgg yéen. Professeur, lan nga ñu mën a wax? Jamono ji jaxasoo na.
Waaw, doy na waar, doy na waar. Seen dem li moom am na solo lool, mais xam nga luy baree bari rek ñàkk xam ko waral. Sénégal dañuy jaawale ñaar, muy seetlu ak ñaanlu. Ñaanlu dagan la, mais seetlu la d'accord. Laa ya'lamul ghayba illallah. Li xew suba Yàlla rek ko xam. Kenn ku la naan suba nanga mooy xew, waxu la li am. Suñu borom moo xam li xew suba, ñoom sax xamuñu li xew suba. Mais seetlu ni na ko nit ñi bàyyi. Ku dem na sañ ngaa ñaanlu, ñaanal ma nangam ma am nangam, ñaanal ma ci sama projet sangam, ñaanal ma ci sama borom kër, loolu ku ne sañ na ko. Mais est-ce que lu bon mënees na ci amee lu baax? Yow yaa ngi bëgg sa diggante sa borom kër baax, ba nga dem di dem ci luy naqar Yàlla muy njaaloo ko. Mais déjà am na ñoo xamante ki la laaj naan dafa am ndox mu ma soxla ci yow, kooku déjà li gën a xaraam la la laaj.
Dëgg la.
Est-ce que lu xaraam mën nga cee jël lu xaraam pour am ci lu baax? Mënul nekk. Dafa am loo xamante ne bii nit sax du nekk ci jafe-jafe nga di ko yedd, loolu kay, loolu kenn du ko def. Mais quand même dañ ci jël exemple pour wax ne maanaam nit ki mënu laa woo ci lu bon pour nga am ci lu baax, loolu c'est pas possible, mënul nekk. Te njabarkat yu baree baree bari, xam nga lu ñuy jëkk a def Mooy l'apologie du doute. Dañ lay duteloo ci sa bopp yow. Xamal la ne la yow du say du toppatoo sa borom kër moo lay may jàmm ak moom. Du góorgóorlu ci sa digg moo lay may jàmm, mais ay pexe la koy may. Te pexe moom lu mu la may, pexe la koy xañaat. Donc il faudra que nit ñi delluwaat ci gëm Yàlla. Te wattandiku yu baree baree bari. Bon, malheureusement ñëpp am nañ ci responsabilité. Médias yi ñun ñëpp am nañ, parce que fii la ñu ñëw jàlle seen spot fay.
Dëgg la.
Doo xool ba xam kii naam de chaque jour à longueur de journée nangam diw, nangam diw, maama nangam, kenn ku ne boo ñëwee fay sa xaalis ñu jàllalee la. Nit ñëpp léegi jëm foofu. Koo gis Sénégal, 90% Sénégalais yëpp ñu ngi wut ay noon, ñu ngi liggéeyante, ñu ngi nangam nangam ba ci WhatsApp yi léegi koo gis sama noon beeg sama na ñu créé ay personnes xam ne dañuy wut ay noon fictif. Koo gis mi ngi naan sama noon yi, yow sa yan noon.
Waaw, pourquoi?
Yow tekki woo dara, yow dara, nit ñi xamuñu la sax.
Ba pare Waykat yi gën koo gën a ràngati nit di woy sama noon, sama noon.
naan sama nangam. Kenn ku ne di ko woy, mais c'est
Te ba pare naanaa teg ci dañuy jàpp ni yéen ñii nekk ci kanam, yéen ñii siw léegi, da ngay gis ku toog këram peut-être am frustration ci benn nana buy toog am benn liberté wala aisance d'expression, ñu ne xaar ñu yàq ko.
Billaay.
Góor ci site ba yàq ko. Mais tout le monde a une vie, tout le monde a une histoire. Et que aussi de surcroît sëriñ si, bu fekkee ni ñoom dañuy jug pour def lu bon, nañu ragal Yàlla. Nit ñi, man pour man, nous sommes tous ah.
Da wax njabarkat yi.
Waaw, njabarkat.
Bu la sëriñ si nag njabarkat yi.
Njabarkat yi, waaw, ñooy charlatan.
Am na différence, waaw, ngan di différence diggante sëriñ ak njabarkat.
Njabarkat.
Njabarkat moom day ñëw teg nga fay ko, businessman la. Teg ay xonjomam ak ay bitéelam ak ay nangam nangamam. Ñooñu moom ay c'est des ay njabarkat lañ.
Di nga jamono ju ñu nekk nii, dañoo nekk di nga sëñ bi li mu wax, li mu amee solo sax xamoo ko. Dañoo nekk di jël benn ampleur boo xam ne buñ ci tegul tànk, danger la ci réew mi. Asma, xoolal ku sëriñ ku njabar benn weer, ñaari weer, loolu nga njëkk def gaare sa 4x4. Business gu rëy moo nekk ci ginnaaw. Dem ci benn animateur nee ko carrément dil la rek. Nga jox ko benn 300 000, taal ma, kooku ñëw taal la, waxal la lu rëy, ñëpp xam la, bu ñu paree ñëpp jubali sa kër. Il faut tamit ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci média yi dañ ci am part de responsabilité bu rëy. Ñun ñu xam ne ni carrément ku ci yàqule rek ñun am nga ci, parce que boo nee diw diw dafa aay, ah yow de defaloon nga diw mu gis, yow defaloon nga diw, dégg naa tukki, yow yaa ci mën. Tey benn rokkay jël benn 200 000 jox la pour tukki, nga jël détourné rokkay di ko sàkku, kooku noonu responsabilité kan la? Responsabilité fi nga xam ne fa nga feeñee la. Ñun donc dañ ci am part de responsabilité. Internet bi naka noonu, internet moom netul ba pare amul limite.
Internet netul mos.
Ah, ba pare amul, da ngay gis léegi ci internet bi ñoom ñëpp fa la ñuy defee seen marketing.
Li ma leen di conseil daal mooy ku am soxla na nga xam ne Yàlla mooy maye. Kan nga su am soxla ne xaaral ma jàpp dem julli ñaar rakk ñaan suñu borom. Kan moo koy def fi ne nii? Kan mooy am soxla ne xaaral ma dem Touba ca barabu Sëñ Touba ñaan fa? Kuy am soxla ne xaaral ma dem ca barabu Baye Niass, man ñeseen laa, damay dem paas dem ba Kaolack dem ñaan fa sama soxla. Mais ba loolu, mais il faut nga jàpp ne nit moo la mënal dara. Koo xamante ni bii yow boo ñëwee këram sax di nga xam ne boo dugg ci kër di nga xam ne kii c'est un businessman. Li ma wax, xaalis la ñuy wut comme commerçant yi dañoo marchandise di ko jaay, yow yaa ñëw bëgg a jënd, boo ñëwee ñu jaay la. Léegi nag lu la ca fekk boo jëlee overdose mbaa dara dal la.
Professeur, xam nga lu ma mënul muñ, Asma, très rapidement rek, mooy ñi nga xam ne dañ naan la mën nañ la ñaanal, yow de di nga am xaalis, di nga nii, te boo leen fekkee fa ñu dëkk ñoom seen dara matagul. Donc dafa am loo xamante ne dafa àndul sax, tombee waral ay gaaf. Di nga ñaanal nit ki mu génn, tombee wërsëgam la woon, tombee mu ngi doog a ñëw, période bee ngi doog a jot, nga foog ne kii dafa ay te fekk
ay. Lañ koy tuddee l'effet placebo.
Merci professeur Niang.
Waaw, xam naa di sant Yàlla bu baax, di wax ne ñu ngi nuyu sama frère bu tudd Modou Niang, Mamadou Niang, nekk dans l'armée, ñu ngi koy ñaanal mu nekk général. Di nuyu sa Lay Kara mi ma àndal, mais di wax ne à Thiès ñu ngi leen di xaar le mercredi 11 novembre pour retour d'exil Sëñ Touba. Sëñ Modou Kara ñu ngi koy teeru mardi bi, kon nag ñëpp ñëw te teeru Sëñ Modou Kara pour que ñu mën a célébrer retour d'exil de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon le 11 mars, le 11 novembre.
Inch'Allah.
Incha Allah bi di ñëw, ñu leen ci invité yéen ñëpp nag ci plateau bi.
Dinañ teew incha Allah rabbi. Di la jaajëfal bu baax a baax ci ñëw. Je suis contente de partager le plateau avec vous ce matin. On change d'équipe, on prend les autres et on passe à autre chose.